Leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy di ñu dégtal ñaari réew yi le muy France ak Maroc. Fa la njiitu réew mi Macky Sall di yeewoo ca Maroc gamu dëkk bees, waaye nag fa muy liggéey di France. Ba tax na ñaari réew yi jot nañ ko dànkaafu, ñaan nañ ko ci njekk mu maandu ci politiku Sénégal. La waral nag ñu artu ko bokk na ci téléphone gamu jël moom njiitu réew ma woon di Macky Sall, doon soññ ak di ñaax Abdoulaye Sow ngir ñu fexe ba ñongalaat politiku APR ak Benno. Loolu nag la France munta nangu ak Maroc, ndax bëgguñu ko gàkkal seen digganteeg réewum Sénégal. Bëgg nañ daal mu sori politiku Sénégal, moom njiitu réew ma woon di Macky Sall, bu ñu sukkandikoo ci France ak Maroc. Yéen a bi di Source A mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne nguurug Macky Sall ga woon. Tey ji kenn ci ministre yi di jor ngi ñu dénk wàllu économie sociale, Alioune Dione, yekk na leen lu mel ne xeme, fàttali ne li ñu doon duppe financement daanaka loole yeggutoon ci askan wi, dañ ko doon séddoo seen biir ak seeni militant. Bokk na ci di ci gën a yéeme ca.